Mi Quotidien ñoom nag li ñu daal di xëy bokk na ci discours bi nga xam ni le président Bassirou Diomaye war na ko daal di amal, waaye te lu soxal reddition des comptes yi nga xam moom mooy DPG bu Ousmane Sonko ak Amadou Ba. En tout cas kii di Zahra Iyane Thiam daal dina ca yëkkati ay kàddu. Kon Rewmi Quotidien ci ñaari point yi la daal di ñëw tey, Hadj Mansour.
Bon, man de duma interpréter Zahra Iyane Thiam ak gis-gisam. Ban journal la sax?
Rewmi Quotidien.
Waaw, du ma interpréter gis-gisam wala interprétation ci nguur gu Jomaay, ndax ku sa wujji di sëlëm doo set. Waaw, heureusement bi journal waxee ni les vérités cris de Zahra Iyane Thiam, kon da ko yuuxu rek baax na. Ok, vérité moom ajiwul yuuxu, moom nga ko wax ndànk rek nit ñi comprendre la. Mais man moom man maa dul jël képp xalifa képp ku bokk ci nguuru Macky Sall mënoo wax lu ma dégg ci nguuru Diomaye Faye. Xam nga lan moo tax? Ñoom dañoo foog ni daawaati jéeg la ñu fi jógee. Ñu yéen xanaa xamoon leen ni yéen 2024 bi jeexagul ngeen fi jógee.
A yàggagul de.
Ñoom dañoo xamul ne mois de mars bii passé la ñu fi jógee.
Fàtte xaj.
Avril, mai, juin, juillet, août, septembre.
6 mois.
Mu tudd non 6 mois sax, parce que Diomaye avril la jël, fin wu mars la jël fonction. Le 4 avril defe naa, non, avril la jël fonction, le 4 avril mu def déclaration bu à la discours à la nation. Donc ñoom at mi ñu fi jógee, at mi jeexagul.
Yàggul de.
Kon ñoom li ñu fi defoon ñun fàttewuñu ko. Non seulement li ñu fi defoon fàttewuñu ko, mais Macky Sall ak gaayam li ñu fi def duñ ko fàtte ci histoire u Sénégal. Seul président bu interdit complètement manifestation, président bu barricade nitu kër nitu opposition, koo xam ne leader politique la, nga ñëw barricade këram, du dugg du génn. Benn nit dong, muy chef protocole, moo amoon accès di dugg ko génn. Doomam mënta jàngi, jabaram mënta liggéey. Ci nguuru Macky Sall la am. Nit ku yor drapeau Sénégal yëkkati ko nii doon ndaw, ñu dóor ko bal mu daanoo. Sénégal dong la am ci nguuru Macky Sall. Nit ku liggéeyoon ba wàcc yow Serigne Thiam pour yóbbul ko doomam di liggéey ci audiovisuel, ñu dóor ko bal mu daanoo. Nit ki yor passeport am bu am visa, mu am baccalauréat, war a dem Canada jàngi, dem si jàkk ji julli ji wàññeeku, ñu dóor ko bal mu daanoo. Te ñi ko dóor bal sol ay t-shirt di làq ci ay taatu miir. Ay image yoo xamante ni bii kenn mënu ko fàtte ci àdduna. Image yoo xam ne da ngay toog gis nit ku sol lu xonq di làqatu comme si dañu nekk ci guerre. Am na ay gestes yu am na ay vidéo yoo xam ne gestes yi ñenn ñi comme dañu nekk ci guerre, làqatu sëgg tiire, après ñëwaat comme yow ki nga jàkkaarloo du nit.
Mel ni film.
Du Sénégal comme film. Loolu ci nguuru Macky Sall la am. Ñun ñëpp fii la leen fekkoon. Nañu ñu may jàmm. Ñun soxlawuñu seen appréciation par rapport ak fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal. La nañ dem ba ci kanam, daañu xam ba xam kan moo nekk ci dëgg.